Waaw, mi ngi noonu, combat spécial de la soirée, combat spécial de la soirée, Bébé Reug Reug face à Thiatou Jolof. Combat bi dem na, Thiatou Jolof dugal na ku, waaye Thiatou Jolof lu muy dem ni, attention, dooral ma door. Thiatou Jolof, Bébé Reug Reug, eh combat bu nar a gaaw, combat bu nar a gaaw, dooral ma door, door mu daanu xañ na ca. Eh Thiatou Jolof, waaye Thiatou Jolof, attention, attention, Thiatou Jolof, Bébé Reug Reug jël na ko. Waaw, bëre nañu, bëre nañu. Waa mais Thiatou Jolof moo ko bëggoon a saax-saaxee. Bébé Reug Reug nanguwul loolu. Bébé Reug Reug mbër la, bërekat la, dafa mën a bëre. Bébé Reug Reug dafa mën a bëre, dafa am doole. Eh yóbbu na ko ci suuf, yóbbu na ko ci suuf. Waaw, Abou Niasse moo waroon bëre grand combat bi, daa daw. Abou Niasse tarkindaa bi bu jàmm gën. Pël bi la nay, pël bi nag, pël bi dafa garaaw. Giro Seras, Abou daa daw, daa daw, da cee teg brique, waxet la def kay sul. Abou Niasse daa daw. Waa jàmm gën nee nañ ma bàyyi li may wax, maa tey wax ko. Attention, dooral ma door, dooral ma door. Waa mais Thiatou Jolof ni muy xeexee baaxul de. Thiatou Jolof ni muy xeexee baaxul de. Thiatou Jolof ni muy xeexee baaxul. Attention, dooral ma door, door mu daanu xaj na ca. Sali sali xeex da ngay mën a door, mën a moytu, mais booy door te mënoo moytu. Waa mais bu ñu la dooree benn coup mën na yàq sa làmb. Booy seet jara de keroog digganteem ak Albouri, looloo yàq làmbam. Dooral waa xeexu mbedd, xoolal, xoolal li, xoolal li, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu, kawo na, door na ko mu daanu, daan na ko, daan na ko, da koy daan, da koy daan, da koy daan, bañ na. Eh Thiatou Jolof foo fi génne ma xam ne ndaanaan nga. Thiatou Jolof foo fi génne ma xam ne ndaanaan nga. Waaw, jeex na, jeex na. Bébé Reug Reug daan na ko, jeex na. Bébé Reug Reug daan na ko, Bébé Reug Reug daan na Thiatou Jolof. Waaw, Bébé Reug Reug daan na ko, Bébé Reug Reug daan na ko, Bébé Reug Reug daan na Thiatou Jolof. Bëri nañ nag combat bu métti, bëri nañu combat bu métti, mais finalement Bébé Reug Reug bu Parcelles Mbooloo moo daan Thiatou Jolof. Comme ni ma leen ko waxee sama gars yi, tey le dimanche 16 juillet 2023, ñu ngi à l'arène nationale. Le promoteur Mor Diouf à la tête de la structure Diouf Production moo organisé Bébé Reug Reug vainqueur de Thiatou Jolof. Bon, mais Souleymane, xeex day jaar yoon.